Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Yàlla na ngay maam waay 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 Xaadim, Yàlla na ngay maam Xaadim waay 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 Xaadim, Yàlla na ngay waay waay waay. Kajoor bi moomoo Ndar danu lay jay moomoo Ndar ki la bind bind ndare yi ndeysaan borom ndare yi waaw. Lu ko mënu Bamba Cheikh Fall warul demee Limaamu Laay ma waaw. Cheikh Omar Foutiyou Tall demam Bawal Mamba Kaolack Ndungaane.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu topp ci Dakar Live, Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Mbégte rek saa su nekk jàkkaarloo ngeen. Alors tey nag ñu daal di seet si ki nga xamante ni moom moo di Ibro Nadio. Li tax nag ñu seet si ko, bokk ci album bi nga xamante ni mi ngi koy waaj a génne, waaye bokk na ci itam soirée bi nga xam ne mi ngi ko war a tëgg rek fële ca Sorano. Alors Ibro, maa ngi lay nuyu bu baax ginnaaw bi ñu la fekkee ci sa salle ngay def répétition.
Waaw, maa ngi lay fay, di la jaajëfal, di kontaan ci teewaay bi yaa gars yi nga àndal yëpp, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bëgg Ibro Nadio, di la jaajëfal, di kontaan.
Merci beaucoup. Alors Ibra, wax naa ko sànq, fekk la ci sa salle de répétition ngay waajal soirée bi nga xamante ni mën naa wax que ni Sénégalais yëpp ñu ngi koy xaar. Alors lan nga mën a tegal fans yi ak ka nga xamante ni moom moo la yóbbu ca Sorano, nga war faa amal nag soirée boo xamante ni Sénégalais yëpp ñu ngi koy xaar?
Waaw, kon nu ñu ko daan defee rek, xam nga ñun moom fu ñu nekk day yëngu. S Events nee naa ko na nga teel a pare te teel a ñëw, ndax 18 incha Allah samedi bii, ah, Sorano dina met, dina yàgg.
Le 18 novembre.
Waaw, xale yi pare nañ, xale yi pare nañ, Ibro Nadio pare na, maa ngi leen di xaar samedi incha Allah.
Def mel da nga yàkkamti bés bi.
Waaw, yàkkamti naa ko ndax dama man maa bëgg di jouer ci maanaam salle yu mag yooyu noonu.
Fu mel ni Sorano.
Waaw.
Lan moo tax nga ne dama yàkkamti di jouer ci salle yu mel noonu?
Waaw, xam nga man damay bëgg di jouer, xam nga damay cëpp cëpp fu ne laay dugg, moo tax chaîne yaatu yooyu damay arrangé.
Damay bëgg sonn ci boîte de nuit yi.
Waaw.
D'accord. Alors Ibra, look bi ñu gis, ah, parce que gis nañu Ibra dafa bënn nopp bi wala daf ci takk jaaro quand même, look bi lan moo ko waral?
Dara, yëfi xale la rek.
Ah bon?
Yëfi xale la, dañuy kii nii rek. Mooy loolu, waaw.
Fi xale daal.
Waaw.
D'accord. Alors Sorano lan lañ fa mën a xaar loo xamante ni tegal nga ko fans yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nar a ñëw?
Non, yu bees tàq. Xam nga vendredi incha Allah damay génn album. Album bi rek gàtt gàtt dinañ ko jouer ak yeneen yu sew sewaan yu bees yu ndaw.
Album bu bees tàq bi mën nañ ko xaar le 18 novembre.
Incha Allah.
Ok.
Waaw.
Alors dégg nañ li nga xam ne jot nga ko fee répété, mu nekk ay morceaux yu nice, nekk aussi son yu nga xamante ni mën nañ koo dégg quand même. Alors depuis quelque temps yaa ngi liggéey ci lu mel nii.
Yàgg naa, yàgg naa, parce que musique bi moom, xam nga, yàgg naa ci, yàgguma ci, ndax ba ma nekkee xale ak yooyu noonu yëpp di foo ci affaire yi, xam nga, mu doon loo xam ne dama ko bëgg, xam nga, suñu borom xiir ma ci. Yàgg naa ci daal, yàgguma ci.
Ndoxteelu Ibra Nadio, mën naa wax que ni bettul ñu bari, mais fëllu Ibra Nadio moo bett nit ñi, loolu lan la?
Waaw, yaru la rek ak respecté ñi nga xam ñi ma fekk, muy sama mag yi nga xam ne dañuy way comme man, ma fekk leen fi, respecté leen, topp seen ginnaaw, xam nga, jàng ci, xam nga, tey ji looloo ma indi fii nii quoi, ak yar rek ak taalibe.
D'accord. Alors dañuy ñëw ci sa carrière balaa ñuy ñëw ci yeneen waxtaan yi nga xamante ni bëgg nañ ko waxtaanee. Alors Ibra, ñu xamoon la ci label boobu nga xam ne moom mooy Subatel. Ñu xëy gis Ibra Nadio jóge fa, Sénégalais yu bëri nag di posé wu question boobu ba tey dégguñu Ibra Nadio wax ci. Lan nga mën a teg ci loxo Sénégalais que lan moo la jure jóge jëlee fee nga xam ne moom mooy Subatel?
Waaw, liggéey la woon, ñu ànd di liggéey, liggéey bu rafet, xam nga, mu jeex jeex tax jeex bu rafet, ñu doon samay xarit, xam nga, vraiment ni ñu àndee woon mun naa ne yàquwul sax, ndax ñu ngi déggante nañ daan déggante, xam nga, lépp lu baax lu ñu daan defante rek suñu sama diggante ñoom ñu ngi koy continuer def. Xëy na contrat bee jeex, xam nga, ma jël sama yoonu bopp, ñoom tamit ñu nekk seen liggéey. Maa ngi leen Ah, ñoom ñëpp samay xarit lañu.
Kan nga fay dégganteel, Ibra? Matar Diop wala?
Matar Diop ak ñëpp, waaw.
D'accord. Alors bi nga fay soog a jóge, gis nañu coow li bari woon na, wax ji bari woon, Ibra Nadio tëgg benn soirée, ñu wax que ni Ibra dafa am lu ñu def foofu nga xamante ni foofu la doon tëggee soirée. Quand même lan nga ñu mën a wax? Est-ce que réellement Ibra dafa am lu ñu la defoon ci soirée boobu nga tëggoon?
Non, defuñu ma dara. Mënuñu maa def dara, man kenn mënu maa def dara. Fii Yàlla rek a fi nekk. Dama sonn, xanaa dama feebar ak yooyu, tooy ak yooyu, xam naa genre yooyu la.
Mais ñu bari ñu ngi doon wax que ni yow yaa doon créer buzz.
Non, man du ma créer buzz. Man ba ma xamee ba tey doo ma dégg, kenn romb ma fenn may wax, xam nga, kon yooyu du ma ko def. Xëy na dama ak li ma doon tegle di jouer far, xam naa feebar la daal, tooy, genre affaire yooyu noonu. Mais kenn defuma dara vraiment.
Mais dañu xëyoon rek dégg ñu ne ñi nga xam ne ñoom ngay àndal ñu wax que ni Matar Diop moo am lu mu fa pompé quand même.
Waaw, xam nga tey jii nii bu dara amee, salaamaaleykum, ma daanu feebar, ñoom dañuy tiit, duñ xam lu ñuy wax. Mais ku ci nekk, xam nga, ak xelam lu muy xalaat ak yooyu noonu. Mais Matar nit ku baax la, suma grand la, moom lu baax rek la may yéene, te man it lu baax rek laa ko yéene. Kon loolu xajul suñu diggante man ak moom.
Alors bi nga jógee foofu, gis nañu coow li ni mu baree, comme ni ma ko waxee sànq. Ma bëggoon xam ndax contrat moo la bàyyi woon foofu ci Subatel wala?
Waaw, contrat la, contrat bi sax jeex na, ñuy ànd, xam nga, affaire yooyu mooy loolu, mais.
Contrat, premier contrat bi jeexoon na.
Jeex na, mais ñuy ànd man ak moom. Xam nga tey jii nii nit boo sekkee ak moom jàmm, ngeen sekk lu baax di ànd ba muy rafet, tey jii mun na jeex sax, ngeen yéen da ngeen di fàtte sax contrat moo leen lii woon. Mais dafa am loo xam ne dafa nekk ci ginnaaw, muy suma staff ak sumay ménager ak ñooñu. Bañ demee ba xool ni war naa mën a jël sama yoonu bopp, si laa toog waxtaan ak Matar, waxtaan bu kii, ñu waxtaan man ak moom, ma jël sama yoonu bopp.
Ñu bëri dañu wax que ni maanaam tey da nga dem ba sentiroo too woon sa bopp biir Subatel, te yaa ngi fa doon dugal lu bëri, te itam daanoo fa gis sa bopp. Est-ce que réellement aussi loolu am na?
Waaw, am na, amul. Xam nga label moom boo ci nekkee tey di nga bëgg ci côté bi, di nga mer ci côté bi, mais vraiment liggéey nañ man ak ñoom liggéey bu nice. Xam nga, def nañ si sama carrière lu am solo. Maa leen koy sante tamit, di leen ko waxaat, di leen ko sante. Mais vraiment teg nañ ko ci yoon. Mais des fois label du ñàkk loolu noonu. Des fois di nga am lu la neex, des fois di nga am lu la naqari, waaw.
D'accord. Li ñu doon wax que ni favori dafa am ay artistes yoo xamante ne dañ leen doon favoriser ci label bi, est-ce que loolu am na?
Ah. Loolu bu fekkee am na kay, Sénégalais gis nañ ko.
Dund nga ko? Est-ce que dund nga
Ah, xam nga man waxuma ci dara. Xam nga loolu moom waxuma ci dara. Mooy loolu, damaa xool ni war naa mën a jël sama yoonu bopp rek, ma jël sama yoonu bopp. Yeah.
Coow amul, dara amul.
Dara amul.
Alors ñu gis la nga dem fi nga xam ne moom mooy The Best. Bi nga fa demee nag, wala laata nga faa dem, ñu bëri njortoon nañ ko ni da ngay dem foofu nga xamante ni moom mooy di The Best, te ku nekk xam na ni The Best da doon liggéey ak Matar Diop Subatel, jóge fa nga demaat dolleekuwaat foofu noonu. Alors lan moo tax choix bi nekk The Best?
The Best Avant label Subatel, man moom dañu doon liggéey.
Waaw.
Ndax man sama son yu bëri moom moo koy moom si moom laa koy travail affaire yi.
Dafa defoon Collaboration ak Matar Diop Subatel.
Waaw, léegi ba ma génnee tamit, comme que avant maa nekk Subatel, man ak moom ñu ngi doon liggéey. Ba ma génnee tamit, te man ak moom ñoo nekkoon noonu Subatel, mu génn moom tamit, ñu man ak moom ñu collaborer rek, liggéey rek, loolu la rek.
Mais ñu bëri dañ doon wax que ni deal la boo xamante ni tegoon ngeen ko bu yàgg.
Non, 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 du deal.
Man xajuma ci yooyu, man nekkuma ci yooyu. Barke Serigne Touba.
Le fait que nga jóge fa, ñu ne yaa ngi gor tànk Matar Diop Subatel, moo tax nga dem biir Subatel, loolu lan la lay def?
Maa ngi
Gor tànk Matar Diop.
Tànk Matar Diop comme?
Maanaam da ngay gor tànkam, bu fekkee di dégg olof, mooy tey yaa ngi suufu Matar Diop pour yàqal ko, moo tax nga dem ci The Best bi nga xamante ni ñoom ñoo defoon collaboration.
Pour yàqal Matar? Man ma yàqal Matar, man intérêt am amul ma benn intérêt. Aw ma lu ma koy yàqal. Waaw, suñu borom moom fii gaa yi fi nekk di cëppi cëppi di ñëpp di tëb rek, mais suñu borom lu mu bind si jëw jaam bii da koy am. Man mënuma gor tànk, mënul gor suma tànk. Yeah.
D'accord. Alors ñu gis la bi nga nekkee ci label bi, concurrence bi sa diggante ak Sidi Diop. Nadio nag da nga am fit de, parce que artiste bu mel ni Sidi Diop tey ak ni mu toll ci réew mi, nga visé ko, ñu déggoon tey kàddu yi nga xamante ñu ngi ko doon wax que ni concurrence ngay def ak Sidi Diop quand même. Lan nga mën a wax tey ci loolu?
Da ngaa gis loolu yow? Ah, gis nga ko?
Non, waxal rek.
Non, da ngaa gis, da ngaa gis da ngaa gis mooy concurrence ak moom.
Loolu mooy question bi nga xam ne dañ koy Waaw, gis naa concurrence bi.
Ah non, man gisuma loolu.
Ah bon?
Yeah.
Mais le fait que ñuy wax que ni da ngay concurrence ak moom quand même.
Waaw, ku ci nekk, nee naa la, ku ci nekk xelu boppam la yor di xalaat. Xam nga, ku ci nekk ak lu ko neex rek mu gis ko, mais man gisuma loolu. Concurrence ma ak kenn, sama liggéey laa nekk, nekk xale, nekk sama yoon di liggéey. Yeah, concurrence ma ak kenn, waaw.
Diggante Nadio ak Sidi Diop.
Sama frère la, waaw, tamit borom baax la, waaw, te ndaanaan la aussi.
Ah, Sidi sa frère la.
Borom baax la te ndaanaan la, waaw.
D'accord, yéen a ngi déggante, yéen a ngi waxtaan?
Waaw, des fois dañuy xool ni esoti romante et puis taxaw ñu waxtaan affaire yooyu, mais borom baax la. Yeah.
Mais le fait que yow Nadio nga génn rek, ñu commencé wax que ni maanaam di la diirante mbagg ak Sidi Diop, loolu lan la doon def ci yow?
Pourtant gisuma loolu nag, barke Serigne Touba. Gisuma loolu. Diirante wu mbagg ak kenn. Man sama yoon bopp laa jël nii di liggéey. Je tàgg, je coach et je gagne. Waaw, fii laa ne.
D'accord, c'est important. Alors gis nañ la nga nekk jeune talent, comme ni ñu ko mën a waxee, bokk nga ci artistes yi nga xamante ni da ngeen ñeme gise fermé, rawatina Ibra Nadio. Lan moo la may courage yu tey Ibra saa su ne gise fermé lay def? Lan moo la may courage boobu?
Waaw, mooy li ma lay wax nii rek. Xam nga musique moom suñu borom moo ñu ci xiir. Tey jii nii bu ñu déggee rek, soppe yi nga xam ne la ñoo nekk suñu ginnaaw du ñu baal chaque jour. Ñun amuñu seen fay, ñooñu mënuñu leen fayee dara lu dul yëg. Parce que tey jii fii nit ñi kenn moomu leen, da leen di jox cër, yëg leen rek ñu yëg la. Nga woote ñu wuy si la nag yombul. Boo bëggee heure boo wootee nit ñi di la wuy si, da nga leen di nemmeeku, di leen seet, di xool ci lan lañ nekk, di déggante ak ñoom, parce que loolu méttiwul, loolu méttiwul, kóllëre moom méttiwul. Alors namu naa la, gëj naa la dégg, loolu rek la, wàcce sa bopp tolloog ñëpp. Loolu boo ko defee, foo woote ñi ñu wuy si la.
Loolu waral Ibra Nadio tout le temps dafay tëgg.
Yeah.
D'accord, loolu bokk na ci li nga xamante relation la bu dox sa diggante ak say fans.
Waaw, yow ñoom moom samay lépp lañ. Vraiment samay lépp lañ, ñoom it ma leen di ñaanal. Waaw, samay lépp lañ.
D'accord. Alors wax na ko, nee na gisa fermé yi nga xamante ne dañ koy def parfois ay sabotage, dañ koy nemmeeku ci biir soirée yi. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu mënul ñàkk. Loolu mënul ñàkk, loolu moom mënul ñàkk. Milieu showbiz moom ku ne xam nañ yàgg na ak lii. Waaye dañuy sant Yàlla rek. Waaw, dañuy sant Yàlla. Waaw.
Déranger wu la?
Non, déranger wu ma. Fii Yàlla, Yàllaa ngi fi, Yàllaa ngi gis lépp.
Amul lenn loo xamante ni def na ko quand même ci yow wala sax mu traumatiser la parfois?
Defuma dara, defuma dara. Waaw, Yàlla rek laa yaakaar, te fii ma war a yegg amul nit moo fa mën a tere yegg. Dama fay yegg incha Allah.
Parfois bu yooyu amee, Ibra du toog ne est-ce que duma bàyyi?
Non, boo bàyyi da ngay ragal, te ragal yëpp Yàlla la. Ragaluma, maa ngi sama yoon di liggéey. Fi ma bëgg a yegg dama fay yegg incha Allah si kàttanu suñu borom. Waaw.
Le fait que ñu lay koñe tey, Ibra bu toogee xalaat tey li nga xamante ni ñu ko koy def, di ko koñe yenn sabotage yi, te mu nekk jeune talent tamit, loolu amul loo xamante ni quand même mi ngi koy def?
Dama koy sant Yàlla, yonent bi moo ma gën fuuf, te moom rek daa amoon ay noonu. Loolu garaawul, sant Yàlla la. Yeah.
Loolu dérangé wu la?
Waaw.
D'accord.
Maa ngi tëddi de. Yow Man.
Yaa ngi tëdd. D'accord, mais léegi ñu tàggatoo. Alors Ibra, dañoo gis que li ngay tëgg ci ay soirée, mais li nga xamante ni jot nañ koo nemmeeku, Ibra soirée yi muy tëgg duñ ci faral di gis autorité yi, te gis nañu ñu baree bari bu ñu tëggee soirée autorité yi dañuy dem. Lan moo waral sa soirée yu baree bari duñ ci gis autorité yi?
Waaw, xëy na ñii ñooñu autorités yi dem seen soirée, xëy na ñoo am lien bu ak ñoom rek, mais man am naa ay autorités yoo xam ne tey jii ñu ngi yëkkati seen xaalis di ma jox te ñëwuñu soirée. Xëy na ak boîte de nuit yi ngay tëggee yooyu, xëy na duñ mën a génn, mais spectacle yu mag yi may waaye jeunes yi incha Allah.
Mais yow doomu parcelle nga, boo tëggee autorité war nañoo génn, war nañoo ñëw taxaw.
Waaw, boobu day fekk mu doon ay événement yu mag, ay grand théâtre Sorano, ay stade Parcelles, parce que war naa fa jouer incha Allah le 24 décembre ci stade Parcelles.
Foofu dinaa fa ñëw.
Loolu faa nga ñëw.
Ibra Nadio ci boîte yi rek la yam.
Di nga gis paa yeeg mère yeeg.
Lan moo tax demagoo ba tey tëgg ji ci stade yu mag yi?
Pourtant joué naa ay spectacle yu mag bëri na, génn naa ci dëgg, joué naa ay Kédougou, joué naa ay terrain ak ak yooyu noonu.
Mooy loolu. Mais fi mu nekk nii, événement le 24 décembre bi, Bercy bi nii. Waaw, Bercy yi ma commencé tëggal sama bopp. Xam nga fi mu nekk nii sama yoon bopp laa jël. Premier Bercy bi mooy Bercy Parcelle le 24 décembre. Damaa bëgg nga bàyyi lépp nga ñëw seetaan si, incha Allah.
Incha Allah. Alors live performance, dégg nga li nga xamante ne jot na ko wax, nee na live performance bi nga xamante ne yaa ngi koy waaj a génne quand même.
Waaw, na ko gars yi xaar, incha Allah. Waaw, buñ dégloo rek dégg.
Ñu xaar ko kañ?
Incha Allah vendredi rek, incha Allah.
La war a génn.
Incha Allah, waaw.
D'accord. Alors sa relation ak Wally Seck?
Yee, kooku moom borom baax la, Baye Fall la. Moom boo ko laajee sax danaan la: ah, Ibrahima mii de, man ak moom àndee wuñu musique, Cheikh Ibrahima rek lañu àndee.
Wally Seck.
Yee, mu doon nit ku baax vraiment. Démb rek, démb rek ñu ngi déggante parce que Sëñ Tuubaa. Moom it di ko ñaanal jàmm, Yàlla wéral baat bi.
Daf lay dooleel daal.
Waaw, Baye Fall la, Baye Fall la.
Alors lan yan relation ngeen sekk?
Baye Fall la, ñoo bokk Cheikh Ibrahima, bokk Serigne Touba. Kooku kon bokk nañu lépp. Waaw, Baye Fall la, ëmb na lépp. Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm moom.
D'accord. Alors wax nga ko, Baye Fall la, Wally Seck nekk di lijjanti li nga xam ne moom mooy disque d'or. Gis nañu coow li bari na, wax ji bari na quand même. Alors boo amoon benn encouragement boo xam ne moom ngay def si moom?
Waaw, moom mun na am lu ne, moom xam na loolu sax, mun na am lu ne ndax ndaaraan la. Waaw, di ko ñaanal li ma lay wax, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko, ndax xam naa ni suñu borom bu ko bàyyi lépp li mu bëgg moom dina ko am, ndax jàmbaar la. Yaa.
Soowu bandi baa ngi nii.
Waaw, bandi baa ngi nii.
Ah bon, bandi bi gis nañu coow li nga xam ne juróon na ko, muy diggante Ousmane Thioung, Bass Thioung. Yow yàggul dara ñu dégg la nga ñëw rek ne bandi baa ngi nii. Yéen ñett, luy problème bi? Bandi baa ngi nii.
Non, ñooñu aw maa ñoom benn problème. Xam xamal ne ñoom ñaar ñoo si gën a doon sama xarit si artiste, Ousmane Bongo ak Bass.
Mais bandi bi moom da ngeen koy xëccoo.
Non, xëccoo ma dara man bo Man bu ma wayee léegi nii ñu koy xëccoo, ma way leneen.
Yow fi mu gën a tàngee.
Yaa ngi dégg loxo yi ma nekkoon daaw damaa sonal. Ah, kon jóge naa ci waxu bandi bi. Buñ koy xëccoo dama koy teg nee rek xool leneen, te loolu la buñ ko xëccoo woon léegi ma pousse ko xool leneen.
Loo bëgg a jàngale foofu?
Ah.
Loo bëgg a jàngale? Loo bëgg a wax?
Loxo yi ma nekkoon ndax damaa sonal loolu kay, ah. Yow daal.
Alors ñu ñëw ci décembre, ñu ñëw ci le 18 bi nga xamante ni moom lañ dëgmal. Loolu tamit bokk ci soirée bi nga xam ne sénégalais yëpp ñu ngi koy xaar, mu nar a nekk soirée boo xamante ni yaakaar naa ne mën nañ fa xaar spectacle bu am solo.
Waaw, incha Allah, incha Allah. Waaw, ndax fan yii yëpp ñu ngi ci ay répétition yu met vraiment. Incha Allah damaa bëgg ñu teel a génn nag, parce que Sorano ku ne xam na ni 1 heure du matin day tëj. Kon nag 21 heures maa ngi sur chaîne. Xam nga gars yi mën nañu ko foog sax heure soirée affaire yi. Maa ngi leen di woo yéen ñëpp ce samedi, ah, 18 fee ca Sorano. 20 heures na fa fekk ñëpp. Ndax dafa nar a la doon.
Ndax liggéey bi la jàppoon bàyyi na la, liggéey bi la jàppoon bàyyi na la.
Loo ma bëgg a laaj? Non, kenn liggéey ma, man doomu séeréer laa.
Merci.
Kenn liggéey ma. Jaajëf, kontaan naa.
Jaajëf.
Ah.
Merci beaucoup.
Ñun nañu rek la ñuy topp. Moom la ñuy topp, moom la ñuy topp. Moom la ñuy topp. Ñun nañu rek. Petit Cissé, Petit Cissé kaay. Yow Petit Cissé, Petit Cissé kaay.
Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.